Au moins fii ak ñu naan dimanche jot na, bëgg naa mu atteindre au moins 10 millions de Sénégalais. Merci beaucoup. Donc loolu Régie, maa ngi leen koy proposer, di leen ko ñaan.
D'accord.
Voilà.
Mais xam nga la moo tax ma leen di wax yéen. Jëwriñ Ndiassé da daa mel ni mu ngi xéewal.
Non.
Mbokk yéen ñu may suivre.
Ndox mi la quoi.
Xoolal ngeen may ma Issa le temps me remercier suma internautes yi ak suma partenaires yi, parce que ñoom ñooy tax ba may def émission te mënumaa dem sans ñoom. Donc occasion la ma rendre leen hommage, ñoom amis fidèles internautes de Sénégal 7. André Modou Ndaw, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Ndiaye Patriote TV, Xaar Mbay, donc yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu, maa ngi gis seen kii yi. Alioune Badraka, ah, merci beaucoup en tout cas yéen ñëpp. Tafa Touré, ah, Mame Diarra Ndieng, yéen ñëpp daal, Mamadou Fall, tout le monde maa ngi leen nuyu. Mais dafa am loo xamante ne ni daf ko wax, mais en attendant ma présenté leen ne Aquaterra mooy ànd ak man ci émission bi, di ma jox ay ndox yu mucc ayib, ma koy naan di digérer ngir mën a toog ba fii ak xëdd di jot ak yéen. Waaye ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy tamit Touba Ameublement, ñoom ñooy ànd ak man. Waaye rax ci dolli tamit ki nga xamante ne nii moom mooy suma waay di Habib Couture, moom moo may ñawal yëre yu rafet yii may sol, mooy tax ba ma mën daal di toog nii di wax ak yéen, di def ak yéen doon émission. Ndaxte maa ngi jot beaucoup d'informations, beaucoup de commentaires, beaucoup de suggestions. Donc jàpp leen ne Habib Pro Couture moom numéro am 78 la, 636 53 01, 78 636 53 01. Mu ngi nekk ba Malika, en face Pamecas bi. Donc moom moo ma daal di solal Habib Pro Couture, ngeen dem fa mu defal leen yu dàq yi ma def nii. Mais en attendant Clédor di naan ndox un peu, souffler un peu, daf ci wax koo xamante ne ni actuellement moom mooy ministre de l'intérieur, fas yéene daal di dawal élection yi, joxe ko. Moom mu ngi joxe ay assurance. Sànq Abdoul Aziz Gueye mu ngi ko doon wax, mooy Matar Cissé. Déjà li ñu fi wax lépp, moom c'est lui qui doit, moom moo war a organiser en quelque sorte, moom moo war a xool élection yi, doxalin gi. Donc Matar Cissé boobu noonu di ñu joxe ay assurance à 2 jours yu ñu yegg ci élection yi wala 3 jours, seen xel dal na ci anam gi ñuy nar a demee ci élection yi?
Sérieusement, pour dire vrai, Matar Cissé bi ma koy xam, c'était en 2014. Mu am lu ma jaayoon ba loolu jar. Donc biñ ko tabbee comme ministre de l'intérieur pour élection yii di ñëw, sama xel daloon na.
Sa xel daloon na.
Mais bi Clédor toxee taxawee fii wa toogee fii wax lii mu wax, non, sérieusement, sama xel dalatul ci Makhtar Cissé. Parce que nag kuy xalam di ca jaayu barke ba yaay borom. Te nag ginnaaw ba lii moo am loxo Makhtar dafa laale ci yëf yi. Il va se protéger et il va protéger ses intérêts. Mais daal man dama jàpp ni élection yii ñu jëm, suñ ko jox, suñ jëloon Macky Sall mu nekk ministre de l'intérieur sax, y aura pas de vol. Ci kattanu Yàlla ak mbaaxam. Dinañ taxaw faire face, faire face. On va être rigoureux et très exigeant. Te duñu nelaw lu toll ni talfatul ay ni. Dinañ leen def marquage à la culotte, dinañ fatt fépp. Dinañ fatt fépp. Duñ leen may, dinañ di gis nga dinañ mel ni karawu bakkan la ñuy mel ak ñoom. Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Lépp loo xamante ni ñu ngi koy togg wala di ko waaj wala di ko préparer, nous allons les barrer la route. Parce que nag c'est l'avenir vraiment de nos enfants moom moo nekk en jeu.
En jeu.
Te ñëpp xam nañ ni bu ñay di xàll baabal, doom jaa tax.
Doom jaa tax.
Moi, je ne laisserai pas, en tout cas comme je l'ai toujours fait, l'avenir de mon fils et de mon petit-fils hypothéqué à vie. Ça, je ne le laisserai jamais.
Mais jëwriñ Ndiassé, comme li ma laaj kilifa rek, sa xel dal na ci ki ñu war a organiser élection yi, donte ne Aziz Sànq mu ngay jox ci info yi, nee na mu ngay joxe assurance yu bëri ne fi mu toll nii bagage yëpp dem na, donc élection yi dina am ci nu mu gën a mucc ayib, libre boole ci ak transparente. Sa yow yaa ngi duteem déet?
Ah, waxoon naa la bu yàgg, je suis sceptique. Je suis sceptique ci sama loxo ndeyjoor sax wóoruwul sama loxo càmmoñ. Te waa ji ñu ko sekkal, Macky Sall, du ànd ak ku jub. Macky Sall.
Du ànd ak ku jub.
Déedéet.
Te bëggul ku baax, ku am valeur.
Bëggul ku baax de.
Ay médiocre rek la bëgg, ay Farba, ay Thérèse, ay Mame Mbaye. Il a parfaitement raison.
Est-ce que yaa ngi dégg wax ji? Duñu ànd ak ku jub.
Yow, Frank Timis ba muy ñëw Sénégal, xam nga lan la indaale? Bic ak feuille.
Kese.
Indiwul xaalis. Mais xam na ni dëkk bi mu jëm, c'est un pays corrompu. Et fa booy dem ci dëkk boo xamante ni c'est un pays corrompu, su boobaa ay corrupteur rek ñoo corrompu rek nga mën a collaborer. Dara du leer. Ah, te Zingari la, xam nga Zingari?
Zingari mooy
Déedéet.
Zingari mooy gitane, tubaab bi gitane lañ koy wax.
Gitane yi, waaw.
Gitane, les
waaw, gitane yi.
Les gitanes.
Oui.
Nga xamante ni sàcc ak
C'est vrai, gitane yi ñoo dàq sàcc, loolu la ñuy liggéey. C'est des Roumains.
Da lay romb.
Ouais.
Ay randalkat la.
Di nga Europe, dëkk buñ jaar Amuñ dëkk buñ jaar.
Ouais, ay Roumains. dàq sàcc àdduna bi, dëgg la.
Xoolal, dañ gars yi dañuy weeri seen ligne yi, parce que dëkk buñ jaar ligne yi dara du fa des.
Bokkul ak Zigane yi.
Moom lay wax.
Ñoom la, ñoom la, xeet boobu la.
Yow daal noonu nga ko mën a dàqantele.
Comprendre nga? Léegi le problème mooy que ni gis nga.
Abdou, defaraloon ma Clédor micro boobu ba mu gën a baax, mu toog nekk à l'aise. Ayca jëw yeggal.
Bu ñu xippiwul suñuy bët protéger élection yi, dinañ xam ni gis nga lum ñu jaral dina jaral maanaam multinationales yi lu ko ëpp, parce que problème bi du ay Macky Sall ak ay Amadou Ba de ak ay kii de, multinationales yi la ak lobby yi. Simple que xam nga lan moo gën a bon fi mu toll nii, ñun li ñu dal te yëguñu ko.
Mooy lan?
Nga nekk sa biir dëkk ba pare nekk fa esclave.
Nga fa doxandéem.
Nekk fa immigré. Nekk sa biir dëkk, nekk fa esclave, nekk fa immigré te yëguloo ko. Yow toujours c'est le citoyen sénégalais, yow tu n'es que main d'œuvre.
Kese.
Ci ki ngay nekk sa dëkk.
Kese.
Gis nga ñun ñu def l'immigration, boo koy seetlu ba seetlu immigration, pour nga toog en Europe wala aux États wala en Occident, sa deret ngay jaay. Ouais. Parce que carte de séjour européen yi ñaar a koy wecci: contrat de travail wala familial. Contrat de travail lan la? Sa deret, sa ñaq la. Loolu mooy condition yi, amul leneen. Da ngay servir état bi wala nga am fa famille, joxe sa deret.
Man.
Waaw, loolu esclavage. C'est le système. Est-ce que comprendre nga?
Dëgg la.
Léegi nag le problème mooy tey gis nga États-Unis, dañu ne ouvrier, ah, nit ki pour mu mën a dund dund bu normal, il faut que muy gagner minimum 3000 euros par mois aux États-Unis.
3000 euros.
Ouais. Boo ñëwee Europe, dëkk yi gën a baax salaire foofu, ay Allemagne la, ay yooyu, dañ ne nit ki pour mu dund dund bu normal, il faut que muy gagner 2000 euros par mois. Bu dee Italie la nag, en tant que immigré, xam nga lan lañ lay wax? 1000 euros ba pare na la cazzi tuoi. Xam nga cazzi tuoi mooy lan? Maanaam 1000 euros, c'est 650 000. Ba pare nag loolu loo xam defal nag.
Ñoo xam defal.
Te appartement bu baax mënoo ko am ci 800 euros. Est-ce que yaa ngi dégg wax ji? Donc bu fekkee ni ñun dañoo toog ci ressource bi Clédor di wax, ñu fexe ba jotaat suñu ressource boobu, teel ko suñu bopp, non simplement que dina freiner immigration bi clandestin bi, sunu doom yi di dee ci àll bi, dina freiner, dina permettre aussi ñi demoon immigré ñu mën a ñibbisi.
Tout à fait.
Ah, ba pare permettre que ñi nga xamante ni di ñoo dëkk ci dëkk bi, nekk ay citoyens, seen xel dina dal, ñu yaakaar dëkk bi. Parce que dama koy faral di wax ni jamonoy Ablaye Wade, dans les années 2000, nit ñi dañ daan jaar ci désertu Libye bi, jaar Mali, jaar kii Niger, dem Libye pour dugg biir Europe, jaar ci géej gi. Mais kii ayu Macky Sall, da ngay gis jeune bu am 5 millions di dem Nicaragua pour dugg États-Unis.
Ak ñu am liggéey sax ba pare, am ñu am magasin. Man gis naa ko.
Waaye yaa ngi dégg wax ji, loolu crise boobu c'est catastrophique. Yow naka ngay
Gis naa ay officier douane yu dem seen yoon Nicaragua.
Est-ce que yaa ngi dégg wax ji?
Gendarme.
Des gendarmes yu dem Nicaragua.
Loolu bu Macky Sall taxawee naan Sénégal am na stabilité, mais daf ñoo yàpp.
Dafa yàpp boppam kay.
Te foo tourner, gendarme yaa ngi patrouiller.
Ba
Koñ boo dem ñu ngay patrouiller.
Ba pare terroriser ñu, terroriser ñu, hypnotiser ñu, terroriser ñu. Tu vois, mais c'est extraordinaire li xew ci dëkk bi quoi, ah.
Jeex na ba pare. Seen pexe du sotti.
Xaaral ma yóbbu ko ci campagne bi soo ko jox Abdou Khadre mu dem ak Clédor.
Mais booy nee na ngeen wax lu xew Mbàkke ak Touba.
Waaw, moom laa foofu laay jëm nii.
Non, li xew Mbàkke ak Touba de def naa Mobilisation bu exceptionnelle la rek.
Ful.
Mais xanaa bu gën a exceptionnel ci mobilisation yi rek.
On est en direct même. Mais après di ngeen ma ko woon waa régie.
Mobilisation exceptionnelle moom, je pense que.
Xam naa waa Touba bëgg ñu wax ci ñoom rek.
Mais Cheikh Ousmane.
Ah.
Waaw.
Foule bi ñu Foule bi ñu gis ci campagne bi, surtout nag du camp de l'opposition quoi.
Amul leneen.
Donc est-ce que on s'y attendait?
Waaw, confirmation la ci taxawaay bi Ousmane Sonko am ci terrain politique bi. Waaye révélation bi mooy son poulain, son candidat muy Diomaye Faye. Xam nga dañ ne woon xale yi Ousmane rek la ñuy topp, fu mu génn ndiiraan bi génn, fu mu génn mbooloo bi màbb topp ko. Waaye ndekete Ousmane mën naa def partage de connexion. Loolu la wane, dafa def partage de connexion ci Diomaye yi fi jàpp. Xam nga wax naa la ne la keroog bi ñu génnee, muy jour bi ko nit ñi di gën a xaar, dafa effacé wu, bàyyi Diomaye génn. Depuis jour boobu ba tey, wax naa fii ci sa plateau, premier numéro Salam Sénégal, ne la fu Diomaye génn te ful bi da koy topp, parce que Ousmane da ko introduire. Et la preuve, gis nga keroog bi ñu séparé wu, ñu bëri doon am doute ndax mbooloo bi dana topp Diomaye wala du ko topp. Mujj gi maanaam kana ëpp lim duy la ba Diomaye ngi naan lii du neenum neen, ndax bu doon neenum neen du yàggee nii. Nga gis ni ku ci nekk foo dem li ngay drainer foule kenn xamul ni mu toll. Confirmation la ci ni Sénégalais yi adhéré au projet PASTEF, confirmation la ci ni jeunesse bi adhéré.